Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñëwaat nañ tey beneen yoon ci waxtaan bu ama solo, mu di firi gént. Xanaa rek kay ñu fàttaleek ni am na luñ tuddee gis-gis, am na luñ tuddee gént. Gis-gis moom, comme ni ko tur bi indee rek, mooy loo xamante ni nga ko gisee, soo xëyee rek noonu nga koy gisaatee, noonu rek lay amee. Gént nag moom, foo ko dégg rek, li ci ëpp faaw rek ñu firi ko, faaw ñu interpréter ko. Moo tax yonent yi bari woon nañ lool luñ daan gis guddi gi, suñu xëyee rek ñu def loolu wala ñu gis lu ne mel. Bokkoon na ci li daloon yonent Yàlla Ibrahima ba nuñ koy digalee pour mu sacrifier doomam bi, ba mu xëyee mu répété ko rek ne Yàlla ko woon. Ndax boroom xam-xam yi dañoo mës a fonk gént, ndax ki nga xamante ni day wax dëgg te du fen, kooku moom li ci ëpp lépp lu mu gént rek gis-gis lay doon. Waaye nag ki nga xam ne du wax dëgg, li ci ëpp lu mu gis rek du doon dëgg. Kon nag ni nga mel rek noonu la mbir yi di mel ci yow. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Mbokk bi day laaj, xam naa ñaar lañuy boole ndax ñoom ñaar ñëpp ci ndox lañuy laaj. Kii dafay faral di gis ndox bu bari, kii day faral di gis te ndox bu bari bi muy gis ndox bu teey lay doon, du yëngatu. Mu ne des fois sax da ciy feey wala mu ci fo. Keneen kii moom day gis ndox mais li ci ëpp ndox bi day yëngatu ba am sax yu mu yàq ci dëkk bi mu nekk. Ndox daal foo ko gis mu dal rek xéewal la, wërsëg la, incha allah. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Ndox daal gis nga ko guddi nga ci sangu baax na, nga taxaw di ko xool baax na, lu ci mënti am rek ndox moom su dalee guddi yàqul dara. Soo xëyee na nga saraxe rek lu mel ni ndox comme ni nga ko gisee, wala nga wut meew liquide comme lu ci mel ni ay bridel wala meewu rat, nga saraxe ko. Soo ko defee nee nañ su yàggee ba yàgg du mat 7 fan te xaalis du dugg sa loxo. Su dee nag ndox bi dafa yëngatu moom baaxut, ba am lu mu yàq moom baaxut. Kon nag nañ ci bàyyi xel, su loolu amee it na nga génn rek ndox saraxe ko, ñaan Yàlla mu musal la ci yàqu-yàqu wala alal bu yàqu wala yu mel noonu. Beneen mbokk bi day laaj mu ne bari na lu muy gis di coow ak yaayam wala muy histoire ak nit ñi mu nekkal. Li ci ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ coow guddi moom jàmm lay tekki. Su fekkee danga gént di xulloog nit, Yàlla mën na def ngeen juboo, juboo bu am njëriñ ci yow. Su fekkee nag danga gis ànd ak nit di fecc ba kontaan ci fecc bi, soo moytul yéen ñaar di ngeen coowoo wala sax ngeen xeex, yal ci Yàlla musal. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax incha allah. Beneen mbokk bi moom day laaj mu ne bari na lu muy gént di sëy. Sëy moom baax na baaxut. Su fekkee même nit ngay gént di sëy ak moom te mu doon luy ñëw di ñëwaat di baamtuwaat di baamtu, kooku moom li ci ëpp dañuy xalaat ni rek ni affaire rab la. Mais su fekkee danga gént comme kii num ko laajee di sëy ak yaayam bi ko jur wala sax di sëy ak magam, loolu yëpp déggoo rek lay firi, déggoo lay firi sa diggante ki nga gént di sëy ak moom.
Allahu alam, Yàlla nag moo xam. Waaw, mbokk bi moom de dafa ne dafa gént, ku jigéen la, mu ne moom dafa gént, day faral di gént di sol lu ñuul wala mu nekk en état, maanaam mu ëmb. Ëmb moom li ci ëpp moom jafe-jafe lay firi, wala boog xalaat boo xamante ni xalaat gu tar la, li tubaab tuddee souci, lu nekk sa xel sonal la, mu jaaxal la, xamoo nooy def. Waaye soo géntee ëmb wasin moom problème boobu moom jeex na ci yow. Su dee góor la, problème bi jeex na, donte moo gën a yéex pour faju. Su dee jigéen la, problème bi moom faju na daanaka ci saasi, moo gën a gaaw. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax. Gént nag di sol yére yu ñuul wala nga gis ku sol yére yu ñuul, xamal ni rek kooku situation bi mu nekk neexu ko. Waaw, soit li nga ko teg la, wala mu bëgg nga xam ni dafay dund loo xamante ni mett na te bëgg na nga jàppale ko ci situation bi daal neexu ko, moo tax nga gis ko mu sol lu ñuul. Suuf moom ala kulli haal lu baax la, waaye tamit baaxut. Soo géntee suuf su bëree bëri na lu muy tekki nga nekk ci jafe-jafe ci wàllu am-am, maanaam nga jafe-jafe ci wàllu am-am daal, am-am bu xaw a metti, bu xaw a tar, waaw, bu xaw a jafe, loolu lay tekki. Waaw, ñu bàyyi ci xel yooyu moom su amee lépp loo xam ne meññant la rek, mën nga koo génne sarax, nga ñaan Yàlla wërsëg mu yombalal la ko. Mbokk bi moom it day faral di gént xaj. Xaj bari na ay firi yuñ ci mën a joxe. Su fekkee danga gént xaj mu lay dàqe wala mu lay mbow, baaxul, baaxul. Su fekkee nag danga gént xaj mu ànd ak yow wala nga téye ko ci sa buum di dox, day firi koo xam ni dal am nga àndandoo bu lay aar, wala mu firi ni rek ni am nga sécurité ci sa bopp. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Mbokk bi tamit bari na nee na lu muy gént ñu koy dàqe, dàqe tamit baaxut. Li gën daal mooy ngay dàqaate wala sax ngay entraîner di daw, yooyu yëpp baax na. Waaye nag di génn ñu lay dàqe moom li ci ëpp mbiru noonu lay firi. Nañ ci bàyyi xel bu baax, incha allah ma sabirin.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.